Auzu billahi min asheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Salaatu wasalaamu ala rasulillahi sayyiduna Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi alghurri almayamin wa man walahum wa tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Rabbi sarh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal yépp, waaye mbokk yi nga xam ñoo baax taaw ñoo taamu seen télévision sbtmedia.com di àndandoo ak ñun fii ci émission bi nga xam mooy waxtaanu koor. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, waaye dellusiwaat nañ ci yéen ak émission bi nga xam ne nii mooy waxtaanu koor. Tabaarakallaahu, tey nag ñu ñëw waxtaan ci yéen, waaye waxtaan ak yéen li nga xam ne nii mooy jëw ci weeru koor. Nga xam ni tabaarakallaahu bu ñu ko waxee rek, parce que subhanahu wa taala su waxee ni woor leen ndax ngeen wér, waaye woor leen maa ko farataal ci yéen, waaye woor nag dëgg-dëgg mbokk yow mi nga xam ne yaa tuddee sa bopp jullit, wala yow mi ñu woowee jullit, wala yow mi ñu ko farataal nga di ko def, dafa am yoo xam ne nii moo la war sa digganteeg subhanahu wa taala, waaye dafa am yoo xam moo la war sa digganteeg weer wi ñu nekk. Weer wi ñu nekk weer la boo xam ne ni weer bu bari yiw la. Weer wi ñu nekk weer la boo xam ne nii weer bu bari yiw la, waaye loo ci def ni mu màggee ci weer wi, ni mu màggee def ci bàkkaar noonu la màggee. Yëg nga ne yow jullit bi, yëg nga ne yow mbokk, jëw laa wax de, moom jëw ci boppam dafa xaraam. Moom jëw ci boppam dafa xaraam, rawatina sax ci weer wi ñu nekk. Nga xam ne weer la boo xam ne lépp loo ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala dañu koy yiw, dañu koy ful. Lépp loo ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala dañu koy ful. Waaye kazalika lépp loo ci mooy Yàlla subhanahu wa taala noonu lay toll. Yow mi nga xam ne ni yaa nekk jullit, dangaa woor, nga ra góorgóorlu ba sa làmmiñ bi na woor, ba sa làmmiñ bi doo ci wax lenn lu yiwadi, wala nga ci wax lenn lu xaraam, wala sax sa bët bi di dox ba xool ci lu xaraam, wala sax nga koy sentir. Yëg nga ni koor dangaa war góorgóorlu ba sa xel mi sax daa war a woor. Yëg nga loolu, léeg-léeg sa bët bi tege ci lu xaraam, sa xel mi di ko xalaat ba mujj laa yóbbu ci loo xam ne sax daanaka di nga am ngànt ci sa koor. Kon yow mi nga xam ne ni yaay woor, góorgóorlu sa cër yëpp nañu woor, waaye góorgóorlu nag ba sa xel mi bu ci xalaat lépp loo xam ne da lay indil gàllankoor sa wàllu jaamu Yàlla, waaye rawatina sa koor. Beneen bi ci desit mooy tabaarakallahu, yow mi nga xam ne yaa woor, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ak Aïcha, nee nañ dafa toog, bi mu toogee ak Fatima, jékki-jékki am ku romb, robb bi di buubu ci suuf. Bi nga xamee ni gestu na daane robbam bii day moo gudd, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko tuub ko te nga tufli. Ne bi nga xamee ne tufli na, mu nekk lu mu deret, mu ne ko li ma lay jur jur jur, borom xam-xam yi ne nañ mu ne ko li ma lay jur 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 li boo ko boo bu jàlloon ba nga wann ko du ma la mën a ràmm. Mbokku jëw nee nañu mu ngi mel ni nga fekk sa mbokku jullit génn àdduna, nga tiim ko an yàqula laxma axiihi mayitan fakarihtumu, nga tiim ko jël sa paaka ja dagg di lekk. Mbokk yi loolu ko bëgg. Am sa mag boo bokkal ndey ak baay mu génn àdduna, wala sa mbokk jullit génn àdduna, ñu teg ko jël paaka jox la, nga tiim ko dagg di lekk. Mbokk yi xalaat leen loolu. Jëw noonu la grave. Jëw foofu la toll subhanahu wa taala. Kon Yàlla bëgg na ku maandu, Yàlla dafa bëgg ku maandu. Nit da ngay maandu. Maandu nag moo lay yóbbu ci doo wax lu xaraam, doo jëf lu xaraam, waaye doo xool nit ba xool ko sax ba yëg sa bopp ne yow yaa ngi koy xool xool boo xam ne nii bi nazratin tuusi, xool boobu mu lay mujj di lor, comme ni ko imaam Malik waxee. Tabaarakallaahu, kon yow mi nga xam yaa woor, góorgóorlu nga sàmm sa cër yépp ba lépp loo xam dafa xaraam doo ko génne ci sa gémmiñ. Subhanahu wa taala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ayatul munafiqi salaasun iza xaddasa kasaba. Nee na mandargay naafiq ñett la. Iza xaddasa kasaba, saa yu waxtaanee fen ngir bëgg lu neex doomu aadama yi. Mbokk yow mi nga xam ne yaa woor, góorgóorlu place yi nga xam ne dañ fa tudd Yàlla nga dem fa. Boo mënatul dem comme guddi yiñ toll nii, Yàlla dogal na subhanahu wa taala dogal na couvre-feu bi ak ni dëkk bi demee, daanaka kenn mënatul fréquenter kenn ndax ni jamono bi toll. Kenn mënatul dem ci benn place yàgg fa ndax fi jamono toll. Jëlal sa téléphone, Am na application yu ci nekk yoo xam ne alquranul karim mu ngi ci. Am na application yu ci nekk yoo xam ne nii mën nga seet ki nga mën a déglu nga wettali konte ak moom ci sa wàllu jaamu Yàlla. Waaye bul topp sayaatiin yi nga xam ne seytaan ak ñi nga xam ne nii dañ lay yàqal sa koor, di la dugal ci yeneen yoo xam ne nii yu mel ni jeu yeeg xeet yu demee noonu nga ba ko. Parce que yooyu nag du la indil benn yiw ci sa digganteeg sa borom subhanahu wa taala. Kon yow mi nga xam ne nii subhanahu wa taala da ngaa yaakaar yërmandeem, góorgóorlul, góorgóorlul. Moo tax ñu ne ki nga xam ne nii ayatul munafiqi salaasun, mandargay naafiq ñett la. Yonent bi nee na mandargay naafiq ñett la. Kon jikko yi kenn ku nekk sañ ngaa natt sa bopp xool ndax mu ngi ci yow, bu dee mu ngi ci yow nga jéem ko dindi, bu nekkul ci yow Yàlla bu mu nekk ci yow, faniyaasu billah. Yooyu jikko yan la? Dafa ne ayatul munafiqi salaasun, mandargay naafiq ñett la. Ñu ne ko ban ak ban la yaa rasulallah? Mu ne iza xaddasa kazaba, saa yi waxtaanee fen. Kon ndekete jullit moomul fen. Imaam Malik nee na, boo demee ci Laxdar yu imaam Malik mu ngi koy leeral, nee na wa yaxrumu araamal nañ. Ci kan lañu xaraamal? Alayhi ci mukallaf. Mukallaf mooy kan? Mooy ki ñu togg jëf, mooy ki nga xam ne ni dem na ba yëg ne moom commencé na di sax karawu poqotaan, am karawu naq ak yu ni mel. Kooku su boobaa togg nañ ko jëf, lu mu defati dañ koy bind. Kiraaman kaatibin yaalamuuna ma tafaaluun. Su boobaa lu mu defati rek malaaka yi ko Yàlla booleel, kii day bind lu baax, kii bind lu bon. Kii bind lu baax nag loo def ci lu baax da koy bind ci saa si, rawatina weer bi ñu nekk di weeru koor. Loo def benn mu bind ko fukk, benn boo def ci yiw benn kese kese mu bind ko fukk. Mbokk yow mi nga xam yaa noonu ñun di teewlu, yëg nga ne weer wi ñu nekk subhanahu wa taala daf ko def weeru bonus. Dañ ne la woon boo defee lu baax même mu dul weeru koor, malaaka bi day bind fukk, benn nga def mu bind fukk. Waa kon buñ ko fulee ci weer bi nan la war a toll? Yéen mi nga xam ne yaa jaamu Yàlla, kon loo jaamu Yàlla doyul. Moo tax lépp loo def ci lu baax dañ koy ful. Malaaka bi nga xam mooy bind lu bon danaan ko xaaral, malaaka bi nekk bind lu baax ne ko tey nga xaar tuuti, ndax amaana Maas Njaay mi nga xam ne ni moo def lii dina tuub ci diggante bi. Moo tax subhaanahu, moo tax malaaka bi danaan ko xaaral tuuti, mu xaar. Bu toogee lu yàgg nga defaat lu bon, mu ne ko xaaral tuuti, bu ñettee mu doog a bind. Waaye doomu aadama bu sàgganee, boo sàgganee ba sa benn benn ëpp sa fukk fukk, foo jëm? Te dina nga yaakaar yërmande sunu borom. Yow doomu aadama yaa yaakaar yërmande sunu borom, waaye fépp foo xam place caaxaan la yaa nga fa, fépp fu ñuy doyee dalee jullit yaa nga fa, fu ñuy xeexee diine lislaam yaa nga fa, fu ñuy ŋàññee mag ñu baax ñi yaa nga fa, fu ñuy wax fu ñuy xeexee ñooñu diine yaa nga fa. Te nga ni yow da ngaa yaakaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye moo ci nga ni yow da ngay défendre diine l'islam. Waaye yow sa défendre gi moom foo ko défendre ak yow ci ban anam nga ko bëgg a defee? Mbokk nañ seetaat suñu diggante subhanahu wa taala li ñu suñu diine ji jaral. Ñun gëm nañu Yàlla, gëm nañ ko de, du suñu problème. Sénégal gëm nañu Yàlla, loolu du suñu problème. Waaye est-ce que wóolu nañ ko nag? Loolu lañ war a waxtaan ba xam est-ce que am na. Ndax day gis ku ne la wóolu na Yàlla subhanahu wa taala, waaye mu jëf digganteem ak mbokku jullitam loo xam ne danga naan kii li mu def fan la ko teg. Ah mbokk, moo tax imaam Malik ndax ni wa yaxrumu araamal nañ alayhi ci mukallaf alkazibu fen, alkazibu fen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñañ benn waaye dafa ñëw ci moom ne ko man da damay naan, dama bëgg a bàyyi naan. Mi tere ko ba sonn mënu ko bàyyi. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga lan la ko wax? Bi mu egg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne ko da ngay bàyyi fen rek, fen rek ngay bàyyi. Bi nga xamee dem na ba bëgg naan, xel mi dem ci ni sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ko na nga bàyyi fen. Mu ne di su ma jëlee biteel bi naan ko, wala ma naan sàngara bii may bëgg naan, su ma gisee ak moom mu ne ma ndax naan nga, ma ne ko déedéet, su boobaa naa fen, kon naa ko bàyyi. Noonu la ko jàppoo. Su bëggee njaaloo ne su ma njaaloo wee ñu laaj ma ko, ma ni kon ma ni defu ma ko, kon dinaa fen, mu bàyyi njaaloo. Su ma naanee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ma ko, ma ni kon bàyyi naa ko, fekke bàyyiwu ma ko, mu bàyyi. Noonu la def di ko def di ko def ba mujj bi mbooleem yu xeet yu bon yu mu daan def yoo xam ne ni waru ko def, noonu la def ba di ko bàyyi, ndax ku bàyyi fen rek bàyyi lépp. Kon jullit du fen, jullit du fen. Jullit mën na naan sàngara, jéggalu Yàlla jéggal ko, waaye soo ko bàyyee moo gën, ndax lu Yàlla xaraamal la.
Jullit mën na njaaloo, jéggalu subhanahu wa taala jéggal ko, waaye soo ko mënee bàyyi moo gën. Jullit du njaaloo, jullit du njaaloo. Tabaarakallaahu, jullit du fen. Waaye tabaarakallaahu, yow mi nga xam yaa woote woo jullit, góorgóorlul ci weer wi ñu nekk. Bu fekkee da ngaa nekkoon di njaaloo di mooy Yàlla, góorgóorlul weer wi, boo jógee nga jaar bàyyi ko ba faw. Yëg ni jullit ëppale na boppam, di wàccee boppam ba su maradat na asfala saafiliin, ba gën a suufe sax tax tasaraat, gën a suufe mala. Yow doomu aadama, góorgóorlul nga tuub jëm ci sa boroom, waaye nga tuub tuub gu sell. Moo tax imaam Malik wax ni alkasibu fen wal xiibatu nag ak jëw. Mbokk, bàyyil jëw. Wax naa ko léegi-léegi, jëw mu ngi mel ne sa mbokk jullit dee nga tiim ko di ko lekk. Yiwul, bàyyi leen ko. Ginnaaw fen bu jàllee, alkasibu fen wal xiibatu jëw, wan namimatu nag ak rambaaj. Lan mooy rambaaj? Diggante boo gis mu am jàmm rek nga fexe ba mu yàqu. Yow daal entreprise bi nga nekk, yaa nga fa nekk di liggéey, waaye sa problème mooy directeur bi ki topp ci moom, wërsëg gi muy am ci moom, loolu nga mënul dékku. Te nag dëgg-dëgg nag Yàlla dafa bind waaye yemalewul nag mbokk. Boo dee jullit, seetal sa diggante ak Yàlla subhanahu wa taala, waaye xeeb sa bopp ba koo gis mu am yëf nga fàtte li nga am, teg sa bët ci li mu am. Foofu la jamono tollu tey. Nit da ngay góorgóorlu ba képp koo gis mu am nga yéene ko li mu am, waaye nga góorgóorlu ci sa dund. Moo tax mu ne war na matu ak rambaaj. Nit da ngay góorgóorlu ba sa diggante ak doomu aadama yi nga wax yi wala nga noppi. Fal yaqul xayri aw li yasmut. Da ngay wax lu yiw lu baax sa diggante ak doomu aadama yi, li nga xam ci lu baax bu jeexee nag nga noppi. Da ngay góorgóorlu bay wax lu baax, waaye li nga xam ci lu baax bu jeexee nag, ah mbokk, na nga noppi. Tabaarakallaahu, ndax nag jaamu Yàlla yombul, ku la ko yombalal moo la xañ aljanna. L'islam lu simple la, lu compliqué wul la, waaye boo ko compliqué rek mu compliqué, boo ko compliqué rek mu compliqué. Lu simple la, lu yomb la ci yow mi nga xam ne yaay jullit te di ko jëf. Moo tax mu ne war na matu ak rambaaj wal kibru ak rëy. Kibru nag rëy mbalaanu subhanahu wa taala la, ku ci dugg Yàlla nga dut baaraam. Bu ko defee yow doomu aadama bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ayatul munafiq salaatun iza xaddasa kazaba, saa yi waxtaanee fen, iza waada alafa, foo ko wóoloo mu war la. Defe nga ni nit buy fen mën a war, nga jàpp ne kooku jullit la. Ab jullit da ngay góorgóorlu ba sa làmmiñ bi nga wottu ko ci sa digganteeg doomu aadama yi ba doo ci wax lu yiwa di jëme ci ñoom. Ab jullit da ngay góorgóorlu sa digganteeg doomu aadama yi ba sa làmmiñ bi nga wattu ko ba sa digganteeg doomu aadama yi doo duñ loroo ci yow. Moo tax mu ne alkasi bu fen moom imaam Malik, waaye déglu lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu wax: ayatul munafiqi salaatun iza xaddasa kasaba, saa yi waxtaane fen, iza waada axlafa, nag boo ko wóoloo mu war la. Mbokk yi, góorgóorlu leen te ngeen bàyyi war. War baaxul, jullit du war, gor du war. Nit da ngay góorgóorlu nga nekk gor, bul ko rus, da nga koy jomb. Ndax li nga rus boo gisatul ki nga rus da nga koy def, waaye boo ko jombee di nga wéet gore wéetali gore te doo ko def mukk, daa iman abadan doo ko def. Kon ab jullit du war. Yow mi woote woon ni jullit nga, yow mi woote woon ni jullit nga, góorgóorlul fonk sa farata julli juróom, góorgóorlul nga fonk julli. Gis nga julli, inna salaata tanha anil faxsaai wal munkar. Gis nga julli day tax doomu aadama su doon def lu bon dootu ko mën, ndax da koy fóot ba bu ko jàppee ba bàyyi ko dina ko wulli ba mu noy nepp, ba foo ko fekk boo ko day yemale ki koy tagga ki koy xas, waaye dootul jël làmmiñam bi jëmale ko ci deru gor yi. Day tax nit dootu def lu ñaaw, day tax nit dootu def lu bon, waaye day tax nit jëm ci digg jëm ci borom subhanahu wa taala, jëm ci boromam. Kon yow mi woote woon ni jullit nga, góorgóorlul sa digganteeg subhanahu wa taala, waaye loo jaamu Yàlla doyul, waaye loo sàkku yu jëme ko ci sa borom doyul. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na iza wa'ada alaf, foo ko wóoloo mu war la, wa iza tumina xaana, bu la joxee rendez-vous faussé ko. Xoolal boobu échec. Léeg-léeg day gis koo xam ne da ngay jékki-jékki ñu ne la rendez-vous day tubaab yëpp gën a fonk. Déet, sallallahu alayhi wa sallam dafa ne jullit dafa war a fonk rendez-vous. Bu la leeree ne yaa ngi jox Mass Ndiaye rendez-vous te amoo jot, Woo ko téléphone ne ko dama am imprévu ci diggante bi wala dama am ngànt ci diggante bi moo tax mënuma ñëw, maa ngi baalu xaq, waaye insha allahu taala li ma tënk su ma bàyyee di ma gis. Jullit loolu lay def. Kon jullit du war, jullit du jëw, jullit du jël, du topp deru mbokk jullitam ni moom di wax ci moom. Al muslimu jullit man salliman muslimuuna min lisaanihi wa yadihi, loolu la sallallahu alayhi wa sallam wax. Al muslimu jullit mooy ki nga xam ni man salliman muslimuuna, jullit yëpp maase woon nañ mucc ci moom, min lisaanihi ci làmmiñam, wa yadihi ak loxoom. Yow mi woote woon ne jullit nga, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni yow mi nga xam ne yaa ne jullit nga, góorgóorlul ba jullitu Yàlla yëpp mucc ci sa loxo ak sa làmmiñ. Maal asaf nag jamono bi ñu nekk nit ñi boo muccee ci seen loxo muccee ci seen làmmiñ, boo muccee ci seen làmmiñ muccee ci seen bët, minal ayni wal lisaan. Boo muccee ci seen bët yi rek muccee ci seen làmmiñ yi, boo muccee ci seen làmmiñ yi muccee ci seen bët yi. Waaye nga mbokk nga góorgóorlu jaamu Yàlla, ndax mbindeef yëpp ay représentant Yàlla lañ ci kaw suuf. Kon góorgóorlu jaamu Yàlla. Fekk yaa ngi jaamu Yàlla ci weer wi ñu nekk di weeru koor, waaye nekk weer boo xam ne weer bu bari yërmande la. Mbokk ma waxaat ko, góorgóorlu ci jàng alquranul karim. Bu fekkee ni jub dalaata, saxal ci istixfaar te nga jàng alquranul karim. Bu fekkee ne jaamu Yàlla dalaata, saxal ci istixfaar te jàng alquranul karim. Loo ca mën, xul huwallahu ahad sax bu dee moom nga mën, jàng ko. Dañuy wax ne alquran su fekkoon ne Yàlla am na carte d'identité, kon xul huwallahu ahad mooy doon carte d'identité subhanahu wa taala. Insha allahu taala dinañ ko firi ci waxtaan yi ñu jëm insha allahu taala, moom ixlaas. Waaye bu fekkee ne moom rek nga mën def ko, jaamu Yàlla la. Waaye li bon rek mooy woor fépp foo xam palaasu caaxaan la yaa nga fa, fépp fu ñuy def caaxaan yaa nga fa, fu ñuy waxee caaxaan yaa nga fa. Loolu jullit du ko def, gor du ko def. Yow mi woote woon ne jullit nga, maa ngi sàkku ci yow góorgóorlul ba sa mbokk jullit yi nañu mucc ci sa làmmiñ, waaye nañ mucc ci sa loxo. Góorgóorlul ba sa làmmiñ bii nii bu ci wax lu ñaaw, waaye sa loxo bi góorgóorlu ba dee ci def lu baax, dee ci dimbali doomu aadama yi, rawatina guddi yi nga xam ne nii réew mi borom kër yëpp kenn ku ci nekk boo xëyee yaa ngi yaakaar subhanahu wa taala, waaye sa wërsëg yaa ngi ko yaakaar sa diggante ak doomu aadama yi. Kon mu bàyyee abi sa diggante ak doomu aadama yi, jëflante bi na rafet. Ku tene moroomam na ko dimbali. Ku am looy dimbale sa mbokk jullit, xataa ba sa biir kër bi nga dëkk, nekk nga ak sa mag bu jigéen wala sa rakk bu jigéen wala sa mag bu góor wala sa rakk bu góor, wërsëg yamul, Yàlla dafa séddale waaye yemalewul. Yow bi nga xam yaa nekk ndaw ca kër ga, bu fekkee yaa foofu wërsëg dimbaleel, waaye balaa ngay génn ci mbedd mi jaamul Yàlla ci ñi la Yàlla booleel, al aqrabu awla. Yow mi nga xam ne itam yaa nekk ci entreprise, ñi nga nekkal yërëm leen, boo leen mënee dimbali dimbali leen, jaamul ci ñoom Yàlla ndax wàññi wala dara. Yow mi nga xam ne itam yaa nekk ci jumaa ji wala ci jàkka ji wala ci chef de quartier bi, kenn ku ci nekk boo mënee jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi na nga ko def. Ndax tabaarakallaahu nag dañu toll ci jamono boo xam ni man amala saalihan fa li nafsi wa man asa fa alayha, képp ku mën jaamu Yàlla ci nit ñi na nga ko def, ndax boo ko defee defal loo ko kenn, sa bopp nga ko defal. Tabaarakallaahu li ñuy sàkku ci yéen di ko sàkku suñu jëmm tabaarakallaahu mooy lépp lu ñu jaamu Yàlla doyul, waaye lépp lu ñu tuub jëm ci subhanahu wa taala doyul. Waaye mbokk na ngeen mooy tandiku jëw. Yow mi nga xam ne yaa woor, góorgóorlu ba sa làmmiñ bi na koor, waaye góorgóorlu ba sa cër yëpp mastataa, na nga góorgóorlu ba sa kéemtalaay kàttan, na nga góorgóorlu ba sa làmmiñ bi, waaye sa cër yi, waaye sa jëmm yi yëpp nañu koor, ndax koor du bàyyi lekk rek bàyyi naan. Tabaarakallaahu bu ko defee seen mbokk seen xarit Oustaz Pape Mbengue li leen di woon tey ne nañ ko waxtaanee fii ci seen télévision sbtmedia.com, àndandoo ko ak yéen insha allahu taala. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala yàlla na Yàlla defal ñu dégg dégg ak topp. Yéen ñi nga xam ne yéen nekk ci réew mi ak bitim réew, tabaarakallaahu ñu ngi leen di nuyu, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di ñaan subhanahu wa taala mbokk nu jéggal ñi nga xam ñoo ñu topp ci seen bi YouTube bi, ñu topp ñu ci Instagram, ak ñi nga xam ñoom la ñu àndandool fii ci Twitter, waaye ab ñi nga xam ñoom la ñu àndandool tabaarakallaahu ci direct bi. Tabaarakallaahu ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu sunu jigéen yi nga xam ne ñoom ñoo ñu topp insha allahu taala. Bu ñu limee dañuy juum, waaye ñoo ngi nuyu tabaarakallaahu sunu soppe Abdoul Aziz Niang, waaye noonu la ñuy nuyoo sunu soppe itam Mamita Jara Cissé, waaye noonu ñu nuyoo sunu soppe Soxna Roqaya Diouf, waaye noonu la ñu nuyoo itam tabaarakallaahu keneen ki nga xam ne ni sunu jigéen la moom tamit tabaarakallaahu dañu topp ci émission yi ñuy def yëpp.
Moom it ñu ngi koy nuyu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaye noonu la ñu nuyu suñu soppe yu góor yëpp, bàyyiwuñ kenn kenn kenn. Soxna Mama Jaara ñu ngi koy nuyu baax a baax a baax. Tabaarakallah, bu ko defee rek, aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum. Salaamun min Allahi aleykum wa rahmatun minhu taala wa barakatuhu. Bu ko defee naafile bi ñu indi tey, insha Allahu taala, na doo ko ak yéen, du ñu dañ di ko wax. Li ñu digle woon rek la ñuy diglewaat insha Allahu taala, ndax dañu bëgg rek buñ ci amee lim bi ñu bëgg rek, ñaan Yàlla subhanahu wa taala mbas bi wàcc ci réew mi, Yàlla delloo ko fa mu jóge woon, ñuy wax coronavirus. Bu ko defee ñu sàkku ci yéen rek insha Allahu taala, kenn ku ci nekk soo ko mënee nga def lii laa fi Quraysh, nga def ko insha Allahu taala. Boo ko mënee nga def ko insha Allahu taala. Même bu fekkee ni ñeenti rakka nga ko def baax na, waaye boo ko defee juróom-ñetti rakka moo gën insha Allahu taala. Bu ko defee rakk bu ci nekk nga def ko sept Quraysh, li ilaa fi Quraysh sept fois, ñeenti rakka insha Allahu taala. Yow mi nga xam ne yaa ko mën, boo ko mënee dëgg-dëgg te sawar nag, boo ko defee juróom-ñett moo gën insha Allahu taala. Moom la ñu indi tey comme naafila tey insha Allahu taala. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm ak bitim réew bi jaahi rasulillahi salawatullahi alayhi wa sallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.